Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, da koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Youssouf Fall, maa ngi taxaw ak Baye Balla Mboup, borom Bantamba TV. Baye Balla Mboup doomu Pikine, Baye Balla Mboup doomu géwél bi, Baye Balla Mboup doomu adduna bi, doomu askan bi, fas yéene waxtaan ak moom si le 19, muy diggante Sokh ak Franc. Baye Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Siteu, di am mbégte ak contentement bu mag ci tàllal bi nga ma tàllal ci sa micro pour fas yéene waxtaan ak man. Loolu mbégte mu rëy la ci man, fas yéene déglu sa question.
Moo tax ma delloo la mbégte ba di la laaj le 19 diggante Franc ak Sokh, naka nga jàngatee loolu?
Le 19 diggante Franc ak Sokh, li may def d'abord mooy féliciter Jàmbaar Production, ndax dañoo décrocher combat boo xamante ni ñi ko bëggoon, promoteur yi ko bëggoon dañoo bari di ko dox, affaire bi tagga témbe ba Yàlla dogal ne ci Jàmbaar Production ci la combat bi décroché woo. Ñu leen di féliciter ci loolu, ndax dañu décroché le combat de l'année laa ko tuddee, ndax ñaari xale lañ yoo xamante ni ñaari ndaanaan lañu, ñaari xale yoo xamante ni ñaari espoir lañu, ñaari xale yoo xamante ni ku ci nekk da nga marqué sa empreinte diggante Franc ak Siteu. Franc, ku ko xam-xam ko ci lutte simple bi, xam ni tey ji ku ko xam fa nga ko ràññee. Bi mu mujjee jël fii mise bi 10 millions yi, fii la ko jëlee keroog, Jax moom moo ko tëggoon. Waaye buñ la nee Sokh, sa xel dem ci tournoi TFP bi, Fallou Ndiaye moo ko fi indi woon, booba Ramdaan ca la bokk, doomu dàngu ku génn ci tournoi boobu ndaanaan nga ak yeneen combat yu mu bëri daan avec la manière. Lenn rek laay tiit ci combat bi.
Muy lan?
Ci diggante Franc, parce que Franc dafa naagu ci combat bi ba de trop.
Ba ci communication.
Waaw, ci communication bi sax da ngay saa bu communiquer da ngay xam ne kii dafa xeeb Sokh, xooy xeeb ku muy bëreel.
Est-ce que xeeb Sokh du erreur ci Franc?
Erreur bu mag a mag a mag a mag, parce que Sokh du cuune. Sokh dafa am lu ko manqué, mais Sokh bu dee doole am na ko, bu dee mën a bëre kenn waxaatu ko Sokh, mais dafa am lu ko manqué. Waaye loolu ko manqué nag mën na koo dabu ci combat bi.
Diggante moo Franc.
Digganteem ak Franc, parce que Sokh combat bi daf ko jaral lu ne, ci bakkanam la ko teg. Ba pare xam nga Franc dafa ñëw génn ci communication bi léegi, doo moom bëreetul ak Sokh kese, mais dëkk lay bëreel, parce que dane moom dafa fas yéene tas 200% bi, waxul 100% bi de, 200% Pikine bi. Moo tax dama ko xaw a tiital tuuti ci communication, parce que mbër warul naagu, da nga war respecter sa adversaire. Côté bi may tiitalee Sokh mooy mu bañ a liggéey physiquement, parce que Franc boo ko bëggee daan, il faut nga contact ba os, parce que Franc mbëru compétition la.
Combat am day nangoo durer.
Combat am day nangoo durer, te am na combat yoo xamante ni bu yàggee arrangé wul Sokh. Moo tax Sokh li ko arrangé ci combat bi mooy rey boppam ci contact, contact ba os, di def physique, parce que combat bi bu lu mu gën a yàgg day gën a arrangé Franc, parce que mbëru compétition ak ku compétirul du benn. Mais maa ngi lay xamal ni ñaari xale yu ñu boole, ku ci nekk mën ngaa daan sa moroom jël bu kenn dul dindi. Mais combat boobu, xam nga lu tax mu nekk combat bu neex? Combat buy am xeex la.
Combat boobu.
Waaw, parce que ñoom ñaar danoo ñemente.
Est-ce que bu arbitre soufflé dina ñemewante dina continuer ba tey?
Non, dañuy ñemante. Franc bu ñëwul, Sokh man leer na ma ni day dem, parce que xam nga lan la, gaynde gu xiif ndawal la.
Moom Sokh.
Waa deretu xale la yor, moo tax il faut mu tey ci combat boobu, parce que Franc du mbër moo xamante ne da ngay gëdd wuti ko. Saa boo ko guddee gëddee wuti ko rek mën na laa juumloo. Ay Siteu, combat bu doy waar laa lay wax, diggante Franc ak Sokh le 19 fii ci arène nationale. Yow boo yéexee sax yow doo am foo taxaw.
Ñun ñi.
Combat amateur la, supporters yi rek waxuma leen de, mais amateur yi dama ne la bu ñu ñëwee ci stade bi, stade bi mën naa fees. Ba pare xam nga la 2STV ak la Bantamba TV dañ ci liggéey liggéey bu am solo ak luttetv.com. Xam nga li ma la wax, moo tax ma ne la boo yéexee non doo am place Siteu.
Kontaan naa si yow.
Maa la gën a bég, mais am naa mbégte, dama lay seetaan damay kontaan. Affaire bi kenn moom, xam nga li ma la xam nga lu am solo mooy yar, teey, teggin, respecté ñi la mag, di laajte, bul nangoo xam dara, nangul nekk cuune, xamuma dara. Saa boo def bul gis succès, bul la nee yowa bañal, du yow, wax nañ ko sa moroom. Ku ñu gis ne la yowa, xamal ki nga doon. Xamal li ma la respecté doomu aadama yi te laab sa xol. Nit kuy dund ci kaw suuf, sa xolay sa mbedd Siteu, te saa boo xëyee dañ ci jaar na lépp rafet.
Jaajëf.
Bu lépp rafetee Sénégal jëm ca kanam. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na li am rafet bu amul woon mu ñaaw. Siteu, mbir yi nañ koy rafetal, wàññiwul dara. Nuyu naa sa caméraman.
Ma ko lu bari.
Babacar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tënk rek si diggante Sokh ak Franc le 19 fii si arène nationale. Dayoo combat bi, naka nga jàpp ne la war a mel?
Tey la combat bi. Bon, combat le 19 bi daal combat la rek. Waaye nag li ci neex mooy da di combat amateur, di combat boo xam ne askanu lamb yëpp ñoo ko doon xaar. Ñuy ñaanal ñi ko tëgg muy waa Jàmbaar, yàlla nañ ko réussir à 100 %. Combat la boo xam ne nag pour nga ne kii mooy daan wala daa yomb ci kii wala daa jafe ci kii, pour man boo ko waxee damay jàpp ne far la. Mais buñ ko tegee ci cadre sport lamb bi ñu leen xamee muy bëre door bii, amut ci ku mu yomb, ndax Franc ci 10 combats am 10 victoire daanoogul. Yaa ngi dégg? Kon kooku xar kanam bi mu ne ci lamb, ñi xam lamb tey dund lamb yëpp jàpp nañ na Franc fii mu nekk bu fi continuer ëllëg day bokk ci parmi les meilleurs champions du Sénégal, parce que loolu la wane ci lutte avec frappe. Nekk xale boo xam ne tey seen dële mujj a daan fii, te keneen ni mu ko daanee da koo won ne maa la ëpp doole, maa la daa ko xeex, parce que looloo fa feeñ, parce que dafa xeex ak moom yéeg ko mu kaw a dëbb mu fekk ko fa jekkali ko. Kon loolu rek combat boobu rek doy na référence pour nga mën ne Franc mbër la mu ñu war a bàyyi xel ci làmb, adversaire de taille la. Waaye tamit leneen li nga xam ne nii moom la ñu mën a jàpp mooy Sokh daa nekkul mbër mu ndaw pour man, te boo leen dee xool ci li ci làmb, Sokh man mooy favori wu combat bi. Man loolu laa gëm, loolu laa.
Sokh.
Waaw, mooy favori combat bi, parce que li tax mooy li mu bëri ci combat bëri na, bés yi mu bëri bëri na, te itam nekk na mbër moo xam ne nii guddi yi mu toll nii li na ci bëtam bii ak xelam mii mooy Pikine ginnaaw ñetti ñii muy Eumeu Sène, muy Ama, muy Boy Niang, lu ñu wax ci Sokh daa gëm ne da koy suul, te mu ngi koy wane. Ndax keroog bi muy bëre gàmmu géey fii gis nga ne mu def arène bi, animation bi, te bu dugg see itam di nga yëg ne mbër mi ñëw na, te mbër jikkoy mbër la yor, te doxalinu mbër lay doxal, te itam war na ci leen avec frappe ay ko ay bëre yoo xam ne nii war na ni Sokh bërekat la, du cuune ci lutte avec frappe. Te lutte avec frappe tamit il faut que nit ñi bañ a boole ñaari lamb yi, am na différence. Lutte avec frappe ak lutte simple, c'est pas la même chose.
Différence bi lan la?
Waaw, différence bi lii daa lii am na dóor, lutte avec frappe daa am dóor, dafa am xeex, yaa ngi dégg? Te itam lee amul dóor ba pare temps bee moo gën a gaaw lutte simple bi, yaa ngi dégg? Loolu rek doy na différence, ndax des fois nga jël coup jël boo xam ne dina yàq sa bëreew, dootoo sax bëre. Kon defe naa loolu rek boo ko fa nattee mën ngaa gëm ne kon ñaari lamb yi am na benn différence. Waaye nag encore une fois rek ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk rek am nga possibilité ak potentiel boo daane sa morom, ndax loolu la ñu wone ba tax tey lamb boole leen.
Ñaari état de forme mbëri ba nga fa demee, bu si nekk ba nga xëyee dem Franc, xëyaat dem Sokh, ba nga toogee si lendemain bi, ñaari état de forme yi noo ko gisee?
Ni ma ko gisee mooy ñoom ñaar ñëpp a liggéey, ku ci nekk li dal sa xel ak ñi la encadré, ndax mbër bu jëlee combat dagg billet dem ba Belgique muy Sokh, ki nga xam ne moom moo di Franc moo dagg billet dem Belgique, Sokh dem ba Maroc ngir combat bi, ngir lan entraîner ci état de forme am, ñëwaat Sénégal ay encadreur am yor ko, kee tamit ñëw ay encadreur am yor ko. Pour man seen état de forme yi ma gis, gëm naa ne ku ci ne li la doy nga def. Sokh nag ci sama seetlu mooy daa mel ni dafa xaw a gën a jël volume, loolu moom seetlu naa ko. Loolu nag bu fekkente ne doole la baax na.
Bu dee volume la.
Waa naa bu dee volume kese moom du wóor, parce que fii suuf la, te itam combat bi réaction bu yéex baaxu ci. Képp réaction pour man mën nga gagner combat bi, réaction bu gaaw dañ ko cee soxla, ak itam njëkk a def li nga war a def. Mais pour man ku toog ba njëkk la ci combat bi, pour man jëkkante la, ku toog nag ba njëkk la ci.
Ci sa tànk moro wala sa ngembal moro am nga.
Loolu mën nga ami jafe-jafe nag.
Combat baa ngi démarré, bàyyi ma bàyyi la nga.
Acca noonu lay demee, maa ngi lay bëggee.
Mass SBT Média, Mass loo ne?
Siyaar naa la si loo nekk.
Namu naa Naka coono yi?
Siteu, maa lay bëggee bu baax a baax. Sant bu baax, alhamdulilah.
Kon li ma laaj Babacar rek, dayoo combat le 19 bi noo ko jàngatee?
En tout cas combat bu neex la. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp ay conseils yu bëri teewuñ leen, lamb ji du yàgg du guddee bu soobee Yàlla. Te dinañ gis comme dinañ gis xeex, dinañ gis bëri bu soobee Yàlla. Waaw, de combat bu neex la daal. Jàmbaar Production daal, félicitation, macha Allah.
Séntu ko si dóoru daanu.
Non, lépp mën na ci nekk, parce que ñoom ñaar ku nekk xam na ne Sokh bagarreur la, te ku nekk xam na ne Franc bagarreur la, te ku nekk xam na ne Franc combat mujj bi diggante ma Tyson 2 ci kaaw la combat bi jeexee boo xoolee. Kon mën na sport de combat la, mën na ci séntu nekk, rawat ñaar xale yi. Combat bi kenn ku nekk dafa fu mu la war a yóbbu. Franc Pikine la génnee, donc dugaat Pikine, donc lamb la joo xam ne daal li ci lax dafa bëri daal. Bu dee en tout cas daal bu fekkee ay conseil bëri teewu leen, dañ gis combat bu neex, combat bu boo xam si ni macha Allah histoire da koy bind.
Kontaan naa.
Macha Allah, jërëjëf.
Moo nuyu naa la.
Maa ngi lay siyaar Siteu.
Naka coono yi?
Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Le 19 ñu jëm si combat bu am solo, combat amateur nar a dox si diggante ki nga xam ne moo di Sokh ak Franc. Dayoo combat bi, naka nga ko jàngatee?
Combat bu neex, combat bu rëy, combat bu am solo ci seen carrière, combat bu neex ci ñoom ñaar, ndax ku ci nekk fi nga koy bëree dafa doon foo xamante ne foo am solo ci sa carrière la. Ñoom ñaar ku ci nekk bëre nga ak sa ay moroom, nga toll ci foo xamante ne ni benn combat moo la dese pour nga dem fekk ñi ci kaw. Kon combat la boo xam bu am solo, combat bu neex la si ñoom ñaar. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen wér, may ko seen ay mbokk, may ko seen ñi ànd ak ñoom, may ko promoteur beeg organisateur yi ba ci bis bi, que le meilleur gagne.
Ñaari état de forme yi, noo ko gisee?
Ñoom ñaar ñëpp a ngi ci, ñoom ñaar ñëpp pare nañu, parce que lamb ji toll noonu duñ ko tëgg fay leen li ñu leen fay te duñ dem pare, duñ dem préparé wu ji. Kon combat la boo xamante ne ni ñoom ñaar ñëpp gis nañ leen, taxaw nañu physiquement, ñoom ñaar ñëpp baax nañu fi ñu toll. Li ñu naan maa ngi baax, waaye ñoom ñaar ñi ngi baax en ce moment. Bu combat bi nekkoon suba, pare nañu. Combat la boo xam ne dañuy ñaan Yàlla defal leen jàmm rek, Yàlla sàmm leen, defal leen ndam, ñoom ñaar ñëpp, que le meilleur gagne.
Séntu ko si combat bi, bëri bi yegg si jaxasoo bi trop.
Waaw, combat bi day jaxasoo, day maanaam day combat bu metti lay nekk, combat bu metti lay nekk, combat bu metti lay nekk, parce que ñoom ñaar ñëpp ay dañuy xeex ba pare soog a bëree. Waaw, combat bu metti lay nekk, parce que fi ñu toll la mbër yi fa mos a toll yëpp bëree, bu ñu bëree day metti. Moo tax combat bu am solo la ci ñoom ñaar. Lépp looy xaar ci làmb bu mag da ciy am.
Lépp looy xaar si combat bu mag da si am, mais séntu ko lamb ji jeexee si ay dóor mu daanoog yooyu, comme diggante Tyson 2 ak Franc nam demee.
Waaw, làmb la, xam nga làmb moom kenn mënu laa wax ni lay jeexee. Xaaruma ko ci te bëgguma mu am ci, mais làmb la, mën na cee am. Waaye ñoom ñaar bu ñuy bëre, bu jël de am, Yàlla na am ci lutte pure, ñu bëre bëre bu leer, kii daan daan.
Kontaan.
Maa ngi lay bëggee.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas. Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ba koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole. Aja.